Su buur Yàlla soobee dinaa fekk ci way di kañ Abdoulaye Diaw Chérif, kañ ñu lay Alaaji Abdoulaye Baye Cheikh Mbacke mooy sangu gaañu baax yëpp, moo leen raw te Yàlla te gën leen a rëy mbir ci démb ak tey. Idrissa sa baay moo leen ci xam-xam, mën leen ci diine, gën leen a sër yére, gën leen a xëy sàmme sa baay ngeen koy maale ñeneen ci wilaaya. Yaay jëlee mattu kër gi baay waay jox leen bee ak xilaafaam lu wér la. War nga gi yonent bi yow def na ay koor Abdoulaye Diaw ngeen gi mbindeef la woon war nga gi mbindeef mu de moo di daari te diirum la muy noyyi day wat ma day ko bu kii nee mu tawlu mu tawlu. Bu ñoree du woon. Billahi ko fii di nga biram di nga dem ba jentin sa teen dina dee sa baas dina fii te doo kaa ci bi way leen ko Quraan.
Mooy doomi Seydi Isa. Abdoulaye Diom yonent bi wax Imaamul Mahdi yoo ko jëkk a wax di wax Isa Ruuhu Laa yey bàyyi yëpp bi leen Abdoulaye na def ne ñu màggal ko seen baay maa ko way te du tey moo ko jox ci diine lu gis ko kuy jullit na ko seede jëfoon na ndax jëmmi Yàlla seen baay te du diine la ceeñeer ñoo di ay doomam ñii ko si dëgg bu atoo mel ni Baay Abdoulaye ku sopp taawu loo walaay ne def ne ñu màggal ko seen baay amul morom si xarnu bi ci moom du sàmm doomu bi ñu le mën di jaale sow bi te doon di mbër si àdduna. Baay Abdoulaye dafa luus la ñuy soloon gisaa soloon ka ak la yoon bu toog ci sit ba soo ko naan kenn jaamu leen maalikuna seen bay xool lu dul Limaamu Laay gisul lu dul Limaamu Laay yaa jëfe Abdoulaye walaay man nga xalifa àdduna seen bay lu way di wut ba ñoo su moom su ko amul na xool ci moom toroxlu jéem a ñaan ci Abdoulaye comme daa ko am ci àdduna ndax seen baay dafay teranga mooy borom jubal ma mbir mi yaay borom Limaamu moom la jox mbiram
Naa ni kat kon dolli ma. Bismillahi rahmani rahim. Allah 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 nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fiha misbahun al-misbahu fi zujaja الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. Kenn du moom. Nuurun ala nuurin yahdi llahu li nuurihi man yashaa wa yadribu llahu al-amthala linnaas wallahu bi kulli shay'in alim. Gaa ñi ak leen ak xale yi wax laa ilaha illa Allah. Rasul wa innahum kaanu idaa qiila lahum laa ilaha illa Allah yastakbiruun wa yaquluuna inna lataariku aalihatina a inna lataariku aalihatina li shaa'irin majnuun. Ñun du ñu wax loolu, dañuy ànd rek di wax laa ilaha illa Allah.
La ilaha illallah. Très bien.
Xanaa seetlu ma
Waaw. Cëm.
am na baatu góor bu may dégg xaw ma fan ah sama gars yi tey dañu jàpp kon déglu ma mu am lu ma déglu.
Bëgg am la nga bëgg bu xale yi wax wax. Lu waay bëgg rek bu xale yi loo ko. Faala annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dambi wa lil muminin wal muminat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Lu ci ne kon dolli ma, dolli ma, ma ne. Fa subhanallah. Yow teel ngaa daanu de. Waaw, man nag imaam moom bala may dem dina ma wax ñaata nag la, dina ma ko wax de. Waaw, ah, man de foog naa ne pour lu defee fi nag keroog li sa waay bañ di nag Cheikh Ablaye Diagne, jërëjëf Ablaye. Ah, fa subhanallah xiina tumsuuna wa xiina tusbihuun. Kenn moom gis nga terme boobu, Yàlla rek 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 moo ko sañ a wax. Boo juumee ba ne subhaani wala subhaana fulaan, ah, boo muy tul problème dina am, waaye nag moom moo ko sañ a wax. Moo tax mu ne fa subhaanallah, maanaam Yàlla dóor na dënnam ne kenn du ma, su ngeen gontoo aw ma moroom, bu ngeen xëyee itam aw ma moroom. Moo tax mag ñi noppalu, mag ñi noppalu, ñi xam xam te ràññee, téye fa mu gën a bëgg muy baat. Maa ngi ñëw ndax dañu ne ci weeru kéemaan, ndax fi mu ne dëkk àdduna bépp ngi ñëw. Ndeke yoo, ndeke yoo, ndeke yoo. La war fa Mbàkke ak Medina. Dama kaa wax ci kaw léegi maa dégg Cheikh weeru kéemaan la ci bouleversé lépp. Nga ne àdduna étagère ya daanu, sabara ya fay, dex ya ñiis. Kii borom weer yi tudd ko turam ba léegi bi mu lay jëm ku ma yaakaaroon te du Yàlla, Woon naa ne benn jàng rek dootu mel ni ko doon yow. Waaye tey jii kat tiit naa de. Defoon naa ne tam benn dootu mel ni Baye Issa Fall. Waaye tey daal tiit gis nga sa ay bugg a toog di ma xool sunu xaritu bopp Maodo. Maodo, merci, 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 merci. Xam naa li gars yi naan ma gisul makka ba ñu def surveillant yi ma gisul makka. Ndeysaan, Cheikh ngi toog ci sunu lépp nag, xam naa xam ngeen Cheikh bu baax. Baye Ndiame ngi toog, Seydina Ali moom defe naa kenn dootu koy présenté waa jàpp na ko. Aliou Ndiaye nii moom fi la dëkk, waaye nag maa ngi koy xaar, nee ko maa ngi koy xaar, nee ko maa ngi koy xaar de. Waaw kay, Idrissa mu ngi nii toog, imaam ñaan, imaam jërëjëf, Baye Ablaye jërëjëf. Maa ngi jaar ci yéen képp kuy kilifa te nekk ci ñàkku bii, nu ngi jël sunu loxo, loxo Baye Ablaye, loxo rakkam yëpp yëpp nag, yëpp, bàyyiwuma kenn, góor, jigéen, mag ak ndaw, teg ko ci xolu ñëpp di leen wax laay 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 waxtaan, di ñaan Yàlla mi xam am mën guddi gii Yàlla nu ko yëkki ba mu bokk ci guddee yi gën a kawe. Gaañu nu ngi ñàkk rab bala may jàll. Defe naa bi muy mujj fii, bi ngeen fi mujj, man ñëw dama yàq su war ko bu baax muy Malick, mu ñëw taxaw taxawaay ba rafet lool, su koy gërëm di ko ñaanal. May yee ñëpp nag ci loolu. Waay waay waay, bu teew amee gisu leen ma, ku ñëw téye leen. Man damay dem te ki may yónni du ma tàgg. Man nañoo tàggoo léegi, nga seet ma léegi fii doo ma gis foofu. Moo tax ne ñëpp a bàyyi xel ci loolu. Géew yi nay géewi Yàlla, géew yi nay géewi Yàlla, géew yi nay géewi Yàlla rek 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 rek. Man bu ngeen ma gisul rek am na lu ma téye. Danaa loolu xam ngeen, ndax lu ne rek ni mën naa ko ba mu des kowe lu sëñ Ablaye dénkaay. Loolu wax dëgg Yàlla bàyyi di ñëwee. Ah, njaboot gi muy njabootu Yàlla gi. Bu ma nee njabootu Yàlla gi mooy ko wax ne ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abdu wa rasuluhu. Ok, ñooñu nag defe naa ku fàttaliku yàggagul, gis ngeen riir yu amoon Tuuba ci màggal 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 victoire Serigne Touba. May wax ni ñi ne ci net di jël ay photo Serigne di évoqué événement bu Ndar, di ca wax lu ñu xamul, dañ ko bàyyi. Maa ngi man dana defee murid de, dama leen di wax ne man maa leen gën a xam Serigne Touba. Maa leen gën a xam fuuf.
Tooñee ba pare dana baal nañ leen. Moo la nit di ñëwee ginnaaw ay xale yu xamul seen bopp bëgg yi nga dëkk di jaar xale. Maa ngi koy wax sa mbaaw, maa ngi koy waxaat. Serigne Touba galaat bi ko Yàlla takkal ku ko mënul yokk bàyyi ko, xaste du ko yokk abadan. Salimtu min al a'daai. Jërëjëf sama soppe, jërëjëf, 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 jërëjëf sama soppe, wallaay, waaw, jërëjëf, lépp nga wallaay, waaw, ah, macha Allah.
Day loo xam ne ndax li nga xam ne moo nekk ab jullit mooy
Ay maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.